Xaadim rek démb am nañ ci plateau. Ñu doon supposé sax li Sonko wax nii. Faf sax jaar na ci yu bëri. Dafay am solo ma njëkkee sax ci baat bi. Dama naan bu mu ne redressement am ñu ne xamul fu mu jëm. Te moo naa baat baa ngi foon en wolof. Mooy slogan jubbanti.
Kaw.
Jubbanti bi mooy redressé. Mais li lu bees la ci ñoom te tàmbali nañ ko effectivement. Balaa muy taxaw di ñu leeralal pour ñu xam ñoom fi ñu jëm. Parce que Diomaye wax na ko.
Waaw.
Dañoo redressé moo tax ñu fekk fii conseil kii nekkoon ñu faf ndeke ñoo ko moom depuis combien d'années ba pare ñuy fay location.
Depuis 10 ans.
Wala loolu. Redressé moo tax.
Loolu daal kaka encaissé moom nañ fexe ba xam kan.
Mais man maa ngi laaj ci kaw ci biir ne kan lañu doon jox xaalis bi quoi, kan moo doon encaissé quoi.
Ak yi mu ne Macky stop.
Loolu koy c'est la grande question nag. Loolu est-ce que duñu ko def enquête kii taxawal
Voilà, kan lañu doon jox.
Lijjanti ko.
kuréel goo xam ne dañuy wër kan moo doon encaissé xaalis
Mais c'est ça.
Ah, daa jara sore.
Ak yi mu ne Macky stop.
jar na ko de.
Waaw, voilà, mu ñëw ne ko gis naa ne yaa ngi def tel mais arrêté. Kon Diomaye yàgg nañ ko xam sax ci fulam. Buy waxee nii xam nañ ko moom.
Oui.
Moom xam nga séeréer bu deretam tàng la quoi. Voilà, mais de toute façon lii dafay ñëw rek pour que ñu leeral ñu ñi nga xam ne ñun ñoo leen teg ci kaw, ñu wax ñu fu ñu jëm.
Wal ma kii.
Ñu ànd ceeg ñoom. Te li ci am solo mooy li Sonko woote ak Diomaye ne du ñun ñoo koy def, ak yéen la ñu koy def, pour yéen la ñu koy def.
Oui.
C'est très important. Parce que tamit damay wax ne sens bi projet bi am mooy mbooleem couche société bi dañoo ñëw wuyu si projet bi. Lu tax ma wax ko, xam nga dama bëgg nga distinguer ma ak Ousmane, parce que kii oustaz la, kële c'est-à-dire ay nitu diine la, kii nitu àdduna la, loolu gëwuma ko.
Déedéet.
Parce que waa ji bi ma économie damay gis sam bopp ci économie bi wax, maa ngi koy jàng ci beneen làkk.
Ah.
C'est ça, bu ñu ma tuddee nitu diine dañ ma bëgg écarter ak yow. Yow nitu àdduna yaa may wuta étiquette pour ma sori la, parce que bëggoo ma jege la. C'est ça, maanaam tey bu ñuy distinguer le marabout ak le politicien là, da ngay xëy ñu naan la yemal ci sa der ak sa kurus. Te moo naa politicien bi
Ñaka daan def sax mooy ña daan def naka su dul noonu te bañ a méngale diineeg yëfi politique.
mais dégloo te saaw ñu dëppee kees ci sëriñ bi lañ dem ne ko ñaanal ma.
Ak ay dëgg.
Waaba jiiba bi gën a mag ci àdduna.
Voilà.
Waaba jiiba maanaam ki nañ ma ba, mais ki tax ñu xam ne waaba jiiba am na ci àdduna.
Waaw.
Yéen ñii di def taarix histoire, ñi ñu doon wooye les Nazaréens, dama Yàlla bal, mooy ñii ñu coloniser ñun. Ñooñu ñooy waaba jiiba.
Nasaraan si.
Xam nga lu ñu def? Bañ daanelee église, ñoom ñoo génnee spirituel ak temporel.
Oui, oui.
Mooy loolu, mooy hypocrisie bi gën a mag ci àdduna.
C'est ça.
Teg laïcité.
Dissocié.
Voilà.
Mooy munafiqun.
C'est ça.
Léegi nag ñun suñu école yi ñu jàngalee temporel, spirituel, alors que temporel ci boppam xaw ma mu ngi dépendre ci spirituel, c'est-à-dire que spirituel mooy base politique.
Spirituel.
Effectivement.
Mooy nitu diine bi.
Moo jiitu lépp.
Politicien mooy politicien bi gën a mag.
Oui, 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 oui.
Parce que bu ñu tangee dem toog ci moom, moo leen diw sa kàddu kat sàmm ko.
Njub.
Effectivement.
Njub waay.
Kàddu gooy sàmm mooy valeur, mooy politique.
Mais c'est ça, voilà.
Absolument.
Ça la vérité.
Kon gis nga loolu daf ñu amoon solo be wax na redressement. Xam nga Youssouf mu ngi redressé économie Égypte ci 7 ans.
Waay.
7 ans la ko redressé.
Yonent Yàlla Yusuf.
Maanaam waaw, septennat la ngay dégg. Maanaam boo xoolee dañoo xëy gis gént gi ñuy wax waxu nag mën leen non crise économique la.
Waay.
Léegi nii ngeen di def, da ngeen di béy 7 ans sans arrêt. Gis nga mbéy ni moo amee solo ci économie. Nga koy sentir ci suñu gouvernement yi.
Absolument.
Donte am na yeneen secteurs yuy génnee économie, mais mbéy moomu dafa teg redressement.
Waay waay.
Youssouf ne leen dañuy béy 7 ans sans arrêt te ñëppay jóg nag. Dem sax bu mu ne leen pour repas yi wàññeeku nañu faral di woor. Mu ne su ngeen góobee mbool mi, Assane am na mbool, bu leen ko jëlee ci gub bi. Xam nga gub mooy li ñuy coupé dugub bi nekk ci.
Waay waay.
Ñi déggul orientation Youssouf ak redressement am dañoo dindi dugub bi ci mbool mi, ñu dugal ko ci saaku yi, mu faf xaw a maxe. Mu ne bàyyi leen ko ci mbool mi parce que moo koy protéger fii des années du fi jóge. Maa ngi rappelé suma ñoom maam bu ñu demee daa andi dugub bi am lu ñu tuddee séeréer ndab, dañ koy ràbb nii tooj ko def ci affaire bi.
Waay waay.
3 ans dugub baa nga fa du dara, mën nañ ko def jiwu lekk ci effectivement.
Du def dara.
Dëgg la.
Kon redressement boobu buñ ko Sonko di jàngalaat dama naan voilà benn crise économique bu taxaw ci kanam Youssoufa mu réglé ko, benn Sonko ngi ne ak gouvernement am ñu ñuy redressé. Mbokk mi toog fii léegi wax na ne question fiscalité concert national nation yi civilisé la. Mais est-ce que nit ñi xamuñu ne boo demee Europe ñu ne la dugal fii nga faju gratuitement, Wala dama école jàng gratuitement, impôt moo tax. Europe loolu moo ko maanaam tey da ngay gis ñu naan la am na sama Am na sama jigéen bu nekkoon fii am problème mu feebaru yàq.
Moo ko may waaye gratuité yi am ci yenn soins.
Société ñu jëlee ko Sénégal yóbbu ko France. Xam nga ko France njëkk laaj: kan moo la fayal? Maanaam bu mu ne xam nga am na société bu ko fayal, dafa ne non, non, non. Maanaam pour wax la ne réew mi moo la waroon jël en charge. Taa fa ngay liggéeyee. Pour wax la ne ñooñu dañuy dem ci fiscalité ba nga xam ne te bul xam prophète sallallahu alayhi wasallam sax dund na ko. Boo ne nit ñu civilisé kenn raw ci yonent bi. Xanaa xamoo comment dire encore, société bi prophète créé woon Médina Munawara, créé juif yi en tant que communauté, les musulmans en tant que communauté. Li ñu signante woon ci dëkk bi, da ngeen di rester ci seen religion, ñu rester suñu religion.
Religion.
Comme ñooy doxal dëkk bi, ngeen di joxe impôt, ñu boole defal yoon yi ak en cas bu guerre amee ñu mën a jënd arme pour défendre. Kon impôt effectivement jaraloon na xeex ay julit entre julit yu bañ joxe. Comme zakat, da nga koy jël comme impôt même parce que dafay dem pour dimbali nit ñi. Kon Voilà, surtout xeex na xeexu ñañu murtatoon.
Ababacar Sadiq.
Prophète dee ñu ne dañuy bàyyi diine ji. Kon yooyu dañ ci gis suñu bopp nga xam ne dañu mën a bokk projet bi, Ousmane.
Oui.
Di ko
Même wax na leneen, ah, maa ngi koy junj sànq ji bi Xaadim Bamba toogee, mooy waqf. Xam naa ku mel ni yéen di ngeen ko xam.
Voilà.
Waaw, njëriñ li te nee naa Sénégal pourtant institué nañ ko, la haute autorité du waqf.
Voilà.
Mais pas sal mu ngi laal ni certainement ni mu doonul culture ci ñun, dëkki naar yi ñoom xam nañ ko.
Mais waqf
Pour yow, waaw, li muy réglé dana bari.
Kaaru Serigne Mourtada yi daan daw nii.
Al Azhar.
Voilà.
Al Azhar yi.
Waqf la.
Al Azhar ba tey sax muy daw.
Azhar.
Wax la.
Waqf la, boo waroon paas 5000 de Touba, dañu naan joxe 1500.
Waaw.
Gis nga, waqf la.
Est-ce que
Exact.
Loolu waqf boo ko doon def, c'est-à-dire mooy loo xam ne tey mën naa gérer ay orphelins yu dul jeex sur la terre. Mën nga dem ba am bâtiment boo xam ne da nga koy tabax, bâtiment bu rëy, état bi mën na am bâtiment bu mu tudd def ko.
Def ko wax ouais.
Te wax bu boo xasee rek, maanaam tey jëlal école bu mel ni Serigne Bara bu buun. Bu ñu organiser keroog fële arena.
Arena.
Daara ji li muy rëy yëpp wax fu la ko def. Da leen ne man bu ma dee buñ ma doon pour jullit ñi la, lii laa moom.
Est-ce que
Kon loolu effectivement système économie la boo xam ne tey bu ñu ko defoon, réglé na mbir yu bëri ci wàllu pauvreté. Te comme dañuy jàngal ne monde bi ni muy doxee nii, Ousmane, ñetti ennemis yi la ñuy xeex: maladie, pauvreté, ignorance. Bés bu ñu ko éradiquer, monde bi day dox normal. Te économie da ci am solo, n'est-ce pas?
Oui.
Kon ñu gis ne foofu dañuy topp waa ji ci li mu wax, bokk ci tamit civilisé. Maanaam tey maa ngi doon wax tamit nañu redresser acteurs yi ñuy jox li ñu redresser pour ñu doxal.
Ah.
Na bu ko Bu ñu redressé ba mu normal, ñu jox koo xam ne redressé ñu ko, da koy yàqaat.
Maanaam ñi war a wëyal liggéey. Dëgg la.
Moo tax nit ki ñuy jox mu am solo. Te Ousmane junj na ko ci waxam, yéen yéen am courage ñu ànd ceeg yéen. Kon il est temps nit ñi am benn série boo xam ne dañuy gunge projet bi. Boo gisee nag ñu naan la benn déviation la bu ñuy réeral, mooy ñooñu jàppaleen ne mooy ñi naan yàlla bu mu antu. Dañoo bañ a wax yàlla bu mu antu. Mënuñu ko wax ñu wutal ko sikk. Mooy bu ñu sañoon du antu.
Dëgg.
Parce que effectivement war nañu tamit ne balaa may tëj, la ñu doon wax ne fekk nañ fa turu, dëgg la.
Waaw.
Effectivement, te toog nañu càmbar xóotaayu turu bi. Coow li bëri ci ñoom, ñoo xamuñu fu ñu jëm, xamuñu ñu ne tekk rek di jàng xóotaay bi, di jàng xóotaay ba ñu xam ne lii mooy cas bi, ñu doog a mën a su nekkoon feebar la, gis nañ ko ci yaramu nit ki, opéré ko mu génn la. Li mu laaj ci opération la ñu doon wax. Maanaam tey li Sonko ak Diomaye feebar la bu ñu fekk ci bu fekkoon Sénégal yaramam daa feebar. Feebar yu bëri nag yu ñu war a opéré jële ko ci yaramu Sénégal pour mu tane. Bu nekkoon benn maladie la, mel ni Sénégal dafa ulcère bu ñu war a opéré, am estomac, am.
Am yu ñuy dindi sànni, am yu ñuy traité.
Muy laaj Ñu dindi maladie yooyu yëpp te nit ki du dee. Benn opération ñu naan bu sa bakken yem.
Waaw.
Mais plusieurs maladies ci yaramu nit boo ko naree jëlee tam ñu ne dafa lay yem.
Fa lay yem.
Kon Sénégal feebar na ci fànn wu nekk, bopp baa ngay metti, tànk baa ngay metti, ñu ne ñu ko opéré, ñu xool nag naka lañ koy opéré doucement, ñan ñoo war a gérer affaire yi, ñan ñooy andi loolu ñu ko war a opéré, yem ban béréb lañ ko opéré, ni ñu fexe ba mu mucc te du dee, ni ñuy téye ba ñi ñu ko opéré duñu ëppal pour ñu yàq. Ñi ñu jox kii bi alal ji opéré waa ji ñu bañ ko lekk balaa muy àgg ci malade bi.
Tigi.
Parce que gis naa ministre bu yor wàllu finance keroog ñu ngi créé ñetti plateforme. Génn nañ benn bi keroog. Benn bu njëkk dañ ne dañuy saytu alalu réew mi léegi, fan la jóge, fan lañ ko def, lan la génne ak ci yan loxo la jaar.
Ministre bu finance mu ngi ciy liggéey nii nii nii. Alalu réew mi léegi bu jógee temps fan la jógee, leb la wala du leb, ci keesu gafaka réew mi la, fan la jëm, fii la, yan loxo lañ ko jox, ñan la, lan la génnee. Kooku mooy gérer économie bi. Xaalis bi léegi dootul nekkati. Xam nga état bi Wade jógee rek, gis naa ñoo xam ne jàpp nañu leen te ma xam leen. Ousmane, xam nga lu ñu doon def? Bâtiment yi état yi doon loué, maanaam mu loué benn bâtiment pour les étudiants. Dañuy fekk borom kër gi ne bâtiment bi 3 millions la, supposons, ñu surfacturé.
Maa la ko wax.
Jox état bi. Bu état bi joxee 5 millions, ñu damm 2 millions yi jox borom kër gi 3 millions. Loolu dama gis koo xam ne nii nii.
Loolu lañ ko jàppee.
Way, te dañu jàpp kenn ci cirque bi rek. Cirque la.
Waaw, boo jàppee kenn, ñeneen ñëpp.
Day jaar ci Assane mu bloqué, mu jaar ci yow. Bu ñu paree séddoo.
Li mu wax, li Oustaz wax dëgg la, dama koy dëggal, Moussa la ko wax sax.
Effectivement.
Am na ku gagné woon marché bi ngi ci kaso bi.
Voilà.
Ministère de la justice bi nekkoon booru centre culturel. Moom moo gagné woon marché bi, jox ko état du Sénégal, kër goo xam ne R+1 la. Ñu doon ko loué 6 millions. Loolu foo ko mësee gis?
Voilà.
Doy na waar.
Kon seen bu ñu doon tëj daal, ñu ngi gërëm bu baax Diomaye ak Sonko. Ma tëjee ko tere tamit rumandaat yi doon romb fan yëpp, ba ñun ñii njaboot gi xaw a jaaxle sax.
Naan dañoo réero.
Ñoo xe man li ma neex tey mooy vraiment vraiment tey dama bég ci kaw. Gis nga waa ji bu Sonko di wax mbirum fiscalité wala impôt ci wàllu kii jeu d'hasard ak yooyu, benn waaye mu ne Oustaz boobu doo ci ànd ne ma ne ko non, système bee ko laaj.
Waaw.
Maa ngi koy tooñ quoi, ma ne ko non, ni réew mi doxe la.
Mais Oustaz, baa doo influenceur rek.
Non.
Waaw, ba ci
Non, c'est-à-dire Waaw, gars yi dañoo.
influenceur yi dañ leen teg taxe de. Ah non, yow bëri nga ay
Ngoone ngi jooy rek.
Salle bi daa bëri nag.
Ngoone de jooy na ba sonn.
Buy taxe buy taxe ñuy tux cigarette, ñuy tux cigarette bi.
Ah yaa ay paase di da ngeen di fay de bëri ngeen.
Tux cigarette, waaw.
Waaw, xam nga sàngara si ak kii bi la ñu waroon taxe, dañu doy waar. Mais pour wax la ne comme ñun bu nekkoon système bu l'islam, dañ la naan moytu leen lu xaraam dugg ci.
Waroon nañ taxe yu fort, fort na ci sàngara Naan gi tar na.
Mais bu nekkoon tey système ah Non.
Ah oustaz, sàngara si. Dañ ko war a surtaxé, naan gi tar na réew mi.
Billaay.
Accident yëpp naan gi la.
Te li ci metti, jullit ñee ci gën a bëri nag, ñoom Jean wala ñoom Paul.
Non, ay ñoom William yooyu, njëg yi ay ñoom kii ji dañ ko war a tripler taxe yi yooyu.
Mbaadu.
Parce que li sàngara yi dugal ci keesu état dafa bëri. Moo tax bëgguñu ko taxé noonu ñuy ñàkk. Sàngara mooy dugal ay milliards ci keesu état, day détruire nit ñi. Sonko nag xëy na système économique bi mu fekk mënu wax ne lii bëgguma ko, parce que dañ naan xanaa
Doy na waar.
Peut-être sur le long terme.
république islamique nga ñuy tegal. Mais ba mu jouer avec
Oustaz, faaw nga ñëw télé ba.
Ah kay.
Faaw nga ñëw sans limite.
Waaw.
Dinaa ko def.
Comme ça ñu sekk ak yow waxtaan bu yaatu, incha Allah.
Voilà, kon bi waa ji toll mu may tooñ, mu ne oustaz xanaa du ngeen nangu?
Ndeysaan.
Ma ne ko non, non, kii nekkuñ ci système islamique, ñu ngi ci système boo xam ne li Baye Assane wax. Xam nga révolution bi am Europe moo séparé spirituel ak temporel.
Temporel.
C'était que ñu gëmloo nit ñi ne Dieu est mort.
Il y avait l'église avant à la
Da nga dégg sax Dieu est mort.
Ah, Dieu est mort.
Dieu n'existe pas. Gars yi débranché dem ak seen xel.
Ci philosophie yu mag yi.
Dëgg la.
Maintenant nit ko nga xam ne nag ñaara ko composé pour mu nekk nit, nga détaché ko. Mooy li kii di wax la, Alexis Carrel. Dafa bind benn téere tuddee ko "L'homme c'est inconnu". Maanaam nit moo wax kenn xamu ko. Mu ne jéem nañ lu nekk pour redresser ko, mais mënuñu ko laal parce que ki ko bind, éléments yi def ci moom xamuñu ko. Kon Ousmane Sonko bu taxawee tey ak njubam moo waral réew mi toll fii. Bu leen fàtte ak secteur bu am solo ci dund, maanaam aspect boobu laa bëgg a wax. Ousmane du nitu neenu kese buy xeex ak àdduna. Dafa am Yàlla ji mu àndal. Te il faut ñu liire ko noonu.
Te yow oustaz, loolu yàgg nga ko wax.
Dañuy raté jëmm ji. Ñaata nit ñoo gént Sonko?
Benn ci yow.
Mën naa ci am million. Te nag monde boobu Yàlla boole ñoom ñu koy gis moo ñu wan ne am na fu ko Yàlla féete, mu fay affecté ay nit ñu ne dem leen ci moom. Parce que nit, attention, soo ko jàng Seynabou, yàpp la. Gis nga sa yàpp bi, sangu lekk ci ceeb bi, lekk yàpp moo ko dundal. Mais sa ruu, yàpp ceeb mënu ci dara, sangu mënu ci dara.
Mënu ci dara.
Loolu nag la politiciens yi amul. Moo tax ñun ñu mel lekk milliard mel ni defuñu dara. Xam nga nit kuy sentir boo lekk milliard da ngaa war a tiit tiit. Mais yow mi ko dégg yaay tiit.
Bu dee gëm nga Yàlla. Boo gëmee Yàlla kay di nga tiit.
Yow mi ko dégg, xoolal Seynabou, yow mi ko dégg yaay tiit. Kon bu ñu reyee ci yow benn dignité, rey ci yow ragal Yàlla, économie bu ñu la ko joxee nga yàqu.
Dëgg la.
Kon il est temps ñu am acteurs yu baax. Ma woo Sénégalais yi nag fii ma toog. Dimbali leen Sonko ak Diomaye. Mooy lan? Tegal nañu plan bi, nañu def sacrifice. Sacrifice yi, il faut ñu nangu ko. Lan laa koy nangoo mooy c'est pas ñun génération yi ñooy jëriñoo mbir mi. Ousmane, bu ñu jàppee ne ñun ñoo koy jëriñoo bi ñu giiroo, dañu koy yàq.
Nañuy liggéey pour Suivante, les générations suivantes, parce que ñoom mën naa wax ne ñi am 18 ans ci ñuy waatele ji nii 2029.
la génération future.
Ñoo ñuy gën a bëgg a Sonko.
Ah, preuve bi démb wane nañ ko. Xale yi nekkoon ci salle bi.
Voilà.
Bi PM di wax rek, wax dëgg Yàlla.
16 ans.
Voilà. Kon Yàlla ñu ko Yàlla aaral.
Boo leen gisee nga xam ne.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ànd ceeg moom, muñ nag lu bëree bëri te nangu topp ndigal. Discipline nag mooy garder économie. Japonais yi, bu ñu économiser ba baax, dañoo discipliné.
Dëgg la.
Il faut ñu yaraat nit ñi, man daal.
Changer de mindset surtout.
Wala defaraat nit ñi, bàyyi loo moomul teg ko fa, bàyyi soxorante bi.
Loo moomul moom fi mu ne nii boo ko tegul rek.
Billaahi.
Bàyyi leen ko.
Ñu càmbar la yóbbu la fee ci tàngoor ba.
Yéene nit bu baax mooy tax ñëpp daw di avancé. Bu ñu soxoree kenn li mu am, xam-xamam, alalam, nañ jàppalante. Yàlla Sénégal jëm kanam.
Dëgg la.
Amiin yaa
Jërëjëf Oustaz.
Kontaan naa lool.
Macha Allah.
Gërëmaat leen ah, mes amis là.
Jërëjëf Oustaz.
Ndeysaan.
Sama toog ak samay xarit yu bëri.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Comme yitte yi daa bëri.
Ndeysaan.
Ousmane moom comme daf may napp. Mu ne ma xaaral.
Dafa laqale, dafa laqale. Ñu ngi jéggalu ci waxtu bi ak ni ñu la téye.
Moom sama soppe la, danoo yàgg.
Jaajëfal nañ la bu baax.
Waaw, sama soppe la.
Moom macha
Oustaz moom bàyyi ñëpp la. Moom ba mu ñëwee sans limite rek la jël njaboot gi njaboote ko.
Ndeysaan. Wallaay.
Voilà.
Moom ab militaire la. Militaire la, xam naa ko vraiment depuis des années.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga bi Imam Ndaw di mujjee ñu Walfadjri, moo ma ne il faut nga ñëw bokk Imam Ndaw plateau.
Ndeysaan.
Xataraay maa ngi feebar. Ba maa ngi riir, mais bëgguma ko xam damaa feebar.
Ndeysaan.
Jour boobu laa toog Imam Ndaw dernière sortie ca Walfadjri.
Sortie bi mu def Walfadjri.
Ndekete yow après.
Ndeysaan.
Feebar bi da koy attaqué.
Allahu akbar.
Yàlla Yàlla fay la.
Amiin yaa Amiin Oustaz.
Allahumma amiin. Jërëjëf Oustaz. Beneen jamono dinañ la am ci suñuy jotaay, ñu lay jaajëfal bu baax.
Ndeysaan. Bien sûr, bien sûr.
Paris bien l'aidé.
Ndeysaan. Ouais.
Ayca Xaadim, dégg nga waxtaan bi.
Waaw.
Dama bëggoon nga yeewu rek. Comme ça nga daal di ñëw wax ñu yow jàngat ban nga ci am.
Waaw.
Laata
Da ko doon déglu yenn saa yi muy nelaw.
Waaw, moo tax mu ko bëgg a yee te noonu la ko tàmmee.
Bu yeewoo nekkaat.